Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye, Ahmed Aïdara, journaliste des médias bi, jébbal na démission ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany, PDG bu groupe des médias. Moom mi di Ahmed Aïdara, ginnaaw bi nga xamee ne waa CNRA joxoon nañu groupe bii di des médias lettre mise en demeure boo xam ne dañ leen koo jébbaloon ne Ahmed Aïdara na arrêté lii muy def ci revue de presse am yi ak revue des titres am yi. Am na ci yoo xam ne d'accorduñ ci te ànduñu ci article yi koy tere lañ leen daal di bindal, xamal leen ni leen manquement yooyu leen na ngeen ko jéem a régler, mbaalu ko mooy leneen liy teguwaat ci seeni kaw ay daan la yoo xam ne dina leen naqari te du leen neex. Moom mi di Ahmed Aïdara dafa wéyaloon ca la mu daan def ba jékki-jékki waa CNRA daal di bindaat aw leetar jagleel ko waa Zik FM ak waa Sen TV, tëj leen lu toll ci 3 fan yoo xam ne jotu ñoo dugal benn programme, maanaam seenub signal la ñu coupé. Lii mooy li waral Ahmed Aïdara daal di jékki-jékki xool ne moom kott moom dong du yàqal ñi nga xam ne yàgg nañu ci groupe des médias di fa liggéey. Ahmed Aïdara ci la daal di bind ab lettre démission. Lu waral mu bind ko nag moo di dafa jàpp ne lu toll ci 400 ni bootu ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany di liggéey, di yaakaar seen wërsëg ci fi nga xam ne moo di groupe des médias, bis bu ñu ko tëjee ngir dana yàqal ñu baree bari, dana yàqal ay père de famille yoo xam ne moom loolu àq jooju du ko attan. Waral mu daal di bind ab lettre de démission. Moom mi di Ahmed Aïdara jébbal ko PDG groupe des médias muy Bougane Gueye Dany, ma ngi ko naan: yow mi yaa jiite groupe des médias, maa ngi lay jébbal sama démission boo xam ne dama koo jël muy sama décision wu bopp, waaye tamit nag maa ngi lay sant ak di la gërëm, di la jaajëfal ci liggéey bu rafet bi nga xam ne jot nañu koo séq. Maa ngi jaajëfal mboolem ñoo xam ne ak ñoom liggéey bi fii ci groupe des. Ahmed Aïdara, gannaaw 10 at yoo xam ne ànd na ko ak groupe des médias, léegi nag yëf ya jeex na, tàggu na leen, nee na leen bàyyi bàyyi woon leen ginnaaw. Moom mi di Aïdara. Beneen Ahmed di Ahmed Khalifa Niass nee na sénégalais soo ko bëggee nax, naxee ko mbirum xar géej gi. Gannaaw ba sénégalais yi ñoo fi gëm xar géej gi, saa boo leen waxee mbiru xar géej gi ñu gëm ko. Moom Ahmed Khalifa Niass nee na sénégalais lu yomb nax la, am na ci loo xam ne mënees na leen koo naxee mu gaaw a gaaw mu dugg ci seeni biiru bopp yi. Leneen la mu waxaat moom Ahmed Khalifa Niass moom moo di ne mënees naa takk ñaari jigéen ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, fanaanandoo ak ñoom ci benn néeg, bokk ak ñoom benn lal. Ñu ne ko loolu fan nga ko teg? Ba ñu ko ko laajee, moom Ahmed Khalifa fa ni bàyyi leen noonee, dinaa ko teqar ñi beneen yoon bu ñu fi teewaatee ci beneen koor boo xam ne dinañ fi teew insha Allahu rabbi. Gars yi sañaxal ko ne ko dee faaw nga wax ñu fan nga ko teg, jox ñu say argument yo dana tax nit ñi comprendre, mbaalu ko may di nga fi indi polémique boo xam ne ñu baree bari danañ ci ŋawti ŋawtee ak di ci wax ak fi yëf. Moom Ahmed Khalifa Niass ci la daal di leeral, xam leen ne ñaari sœur yoo xam ne ay siamoise lañu, ñaar ñoo xam ne dañoo taqaloo te kenn mënu leen a teqar ñi, jéem nañu pexe mu ne kenn mënu leen a teqar ñi, noonee lañ leen di bàyyee ñuy dund. Ñaar ñooñu le mënees na leen a takk te ñaar ñooñu ñooy bokk ndey ak baay, ñu bokkandoo lal boo ci la ñuy fanaandoog seen jëkkër, bokkandoog benn nekk. Loolee laa jublu ci wax ji, noonee la ko teqar ñee moom Ahmed Alif Khalifa. Délégué Amar mi ñu fi déclaré woon ne dafa faatu ci accident, moom rakk ci Amar bile, délégué Amar génn na daal di def déclaration, xamal ñi nga xam ne ñooy bind ci seeni site internet yi, di xam le ne délégué Amar dafa daal di faatu te accident moom moo ko rey, nañu noppal seen bopp. Damaa tëdd fii di nelaw, ma délégué Amar jël sama phone bi def ko mode ne pas déranger ngir mën a dallu tuuti, ci lañ ma daal di fëgg yéema ne ma ñu ngi lay bindal ci li nga xam ne moo di ci réseau social bi nati di xam le ne délégué Amar faatu ne, moom mi di rakk ci Cheikh Amar, te li ko rey moom moo di accident. Moom délégué Amar nag nee na ñi nga xam ne ñoo bind li ni mel wala ñiy wax li ni mel, man nag dinaa faatu, faatu moom ñëpp a koy def, waaye na leer na ma le xamal leen ko bis ni ki tey, man délégué Amar du ma faatu ci accident, du ma faatu ci lenn. Man su may faatu, faatu gu sell te neex laay faatu, ndaxte suñu maam dafa suñ Sëñ Tuubaa moo ko ñaanaloon, Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon loo xam ne moo ne doo faatu ci accident, yéen faatu gu neex te ànd ak dal ngeen di amee. Loolee nag gannaaw ba sama maam la ko joxoon, moom Sëriñ Tuubaa xamal ko ne ko ak mbooleem sa njaboot gi yëpp. Loolee nag ma leeral leen nañ, man délégué Amar dinaa faatu, dinaa fi génn, waaye nag bis bu may faatu du doon ay accident, du doon lenn lu ko nduru. Sadio Mané champion d'Afrique, Sadio Mané mi nga xam ne mooy meilleur joueur u Afrique ca Liverpool gi nga xam ne ca la féete ci koor gi ñu nekke, moom Sadio Mané gis nañ mu def benn vidéo ànd ci ak benn nitam, sol benn scopatem, daal di souhaité li nga xam ne moom moo di Ramadan mubarak mbooleem kuy jullit. Mu ngi leen di ñaanal Ramadan goo xam ne Ramadan bu ànd ak tawféex la, taysiir bari ca loolu la. Moom mi di Sadio Mané, joueur Liverpool bi waaye international sénégalais bi, ñaanal na ñëpp jàmm, tawféex, taysiir, ñëpp nekk ci jàmm, waaye tamit xéewal bari loolu ci weeru koor bi. Ma daw ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, jëli leen point Covid du jour bi tey jëlee di mardi yem ak 5 avril 2022. Ministère de la Santé nañu 763 tests ci ñooñu leen ñu am ca 4 ñu amee yees mbas mi di Covid 19, ñaari cas yëpp Cas importé lañ, mooy ñi bàyyeekoo ci fafal naaw gi wàcce ci aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru Njaay. Ñaari cas communautaire la ñu ca jëlee, mooy ñi ko amee te xamuñu fan la ñu ko jëlee. Ñetti nit faj nañu leen ba ñu wér, ñu fas yéene doxiwaat seen i te delluwaat ci seeni biiri kër. Benn bakkan bu faatu nemmeekuñ ko fii ci Sénégal te mbas mi di Covid 19 waral ko démb ci lënd gi dem ak 4 fan ci weeru avril atum 2022. Benn cas garaaw amuñu ko ci lalu réanimation yi. Bi fi mbas mi tàbbee ak léegi fii ci Sénégal, 85 924 lañ fi déclaré positif. Ci ñooñu le, 83 925 ñu faj leen te ba ñu wér, 1965 ñu bakkan, 33 nekk sous traitement jamono ji. Ni ma ko baaxoo defe ci samay kàddu, mbas maa ngi wéy di des ci suñum réew. Nañu sàlloo mesure barrières yi, ku suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-raj loo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba suba jàmm.
يا من له ستر علي جميل، هل لي إليك إذا اعتذرت.
Grand marabout tradipraticien Serigne Thierno Babagni borom Ségou, di ku Yàlla may ci wàllu ñaan. Yow mi bëgg a listixaar, maanaam mu leer la say mbir ba mu leer nañ, wax la ban sarax nga war a génne, ku bëgg a tukki wala nga am jafe-jafe kay, yow mi am jafe-jafe ci sa wàllu sëy, maanaam néew kartan, jigéen ju am faru rab wala góor gu am ndaw su rab, gaawal jokkoo grand marabout tradipraticien bii di Serigne Thierno Babagni borom Ségou. Moom rek ma ci doy. Ku ñu liggéey ba mënatul dara wala mu def ko jàngoro ju yàgg ci yaramam, ku yaakaaram di tas lu bari, lu mu dugg du sotti. Ba tey kuy jaay terrain mu taw a jar wala ngay def sa vente en ligne, mën ngaa jokkoo ak moom. Ku ñu jaay doole nangu suufam, ba ci yow mi bëgg bayre, bayre bu am doole lool wala bayre njaay, moom day defar ay jaaro yu am solo, jaaro bayre yu ànd ak kaaraange. Grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Babagni borom Ségou, day nekk fii ci Sénégal waaye day nekk fee ci Côte d'Ivoire itam. Dafay nekk Mermoz, Touba Darou Minane, Casamance, Ziguinchor. Yéen ñi féete Sénégal mën ngeen a jokkoo ak moom ci 77 805 08 38. Yéen ñi féete Côte d'Ivoire mën ngeen a jokkoo ak moom ci +225 059 60 28 792. Kon grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Babagni borom Ségou, moom rek ma doy ci lasraar.
وسترتني كرما فأنت لمن رجاك كفيل.
Waat ko nag yaay.
Ku lakk daay gee, damay laaj ku lakk daay gi. Billaay waxal Feeling Dakar, ñii ñoo lakk daay gi. Mu ne wax ma ko lakk daay gi, damay laaj ko lakk daay gi. Mu ne billaay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information, notre plateforme d'information.